بركة الذي الوجود والخدم.
Billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa sallim tasliman. Ñi ngi woon ci yoonu gàddaay gi bi yonente bi jógee Makka di gàddaay jëm Madina, ba nekkoon ci bërëb bu ñuy wax xaaru Xira, ba am fa 3 fan. Gannaaw 3 fan yi ñu génn nag wéyal seen yoon jëm Madinatul Munawwara. Yoon wi nag jafe woon xam lool, waaye am na benn waay bu xamoon yoon bi lool ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Urayqat. Kooku moo àndoon ak ñoom di leen wan yoon wi, jaarale leen ci yoon weneen wu bokkul ak wi nit ñi miinoon, ngir yéefar yi bañ leen a topp. Ndax am na yoon woo xam ne miinoon nañ ko lool, waaye am na ay teggi yoo xam ne ñu bari xamuñu ko woon. Moom nag ci teggi yooyu la jaaroon ak ñoom di leen ko wan. Ba ñu dem ba ci barab bu ñuy wax Xuba. Xuba barab la bu nekk ci diggante Makka ak Madina. Bañ fa àggee wàcc fa di dallu, am nañ fa 4 fan. Ci barab boobu fa la yonente bi njëkk a fondement jàkka, njëkk a defeer jàkka, mooy jàkka ci njëkk ci lislaam, masjidu Quba. Bañ fa amee 4 fan, ñu jóge fa wéyal seeni yoon jëm Madinatul Munawwar, mooy fa nga xam ne fa la ña ñuy wax al Aws wal Xasraj dëkk, mooy famille yooyu nga xam ne jaayante woon nañ ak yonente bi bi mu nekkee Makka, waxoon ne ko boo ñëwee daañu la ànd ak yow, défendre la ba kenn du mën ci yow dara. Ñooñu nag biñ déggee ne yonente baa ngi ñëw, ñoom ñëpp dañoo bég mbég mu rëy, ànd ak seeni doom, ànd ak seeni soxna, gàddu seeni jaasi, taxaw ci buntu dëkk ba di teertu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk bi yëpp ànd ak mbégte. Bi yonente bi di dugg ci dëkk bi, ñu ngi koy topp di ko wayal, di ko tagg, jàpp ne mbégte feeñ na, Yàlla jox na leen xéewal gi gën a mag, mu gane si leen, mu ñëw ci ñoom, fas yéene dëkk ak ñoom. Ba tax na ku nekk bëgg mu wàcc sa kër. Yonente bi duggee Madina, ku ci nekk na ne sama kër lay wàcc, ku ci nekk jàpp ci buumu nàgga gi mu waroon, mooy giléem gi mu waroon. Ku ci nekk naan waa bëgg mu wàcc sama kër. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bàyyi leen ko rek, moom giléem gi Yàlla digal na ko fu mu war a wàcc, fu mu war fépp fu giléem gi yës rek, fu mu toog rek, foofaye mooy dal bi. Giléem ñépp daal di bàyyi nàgga gi, muy dox dox dem ba ci benn pénc kanamu kër ku ñuy wax Abi Ayuba al Ansari. Ci kanamu këram giléem gi toog foofu, yës foofu. Yonente bi na fii mooy dal bi, fi mooy wàccuwaay bi bu soobee Yàlla. Daa di jàng ay alxuraan bi, waxul rabbi anzilni munzalin mubarakan wa anta xayrul munzilin. Kon muy kër ku ñu wax Abu Ayuba al Ansari, foofu la dal. Boobu nag fekk na kër ga yaatu lool, bari ay néeg lool. Yonente bi tànn fa féete suuf ca kër ga, dal fa ngir ñi koy siyaara si, ndax booba kër ga dafa am kaw ak suuf. Yonente bi dal ci suuf ngir mën a yombal ñi koy siyaare si ñu mën a gaaw a jot ci moom. Kon loolu mooy yoonu gàddaay gi, ni mu jógee Màkka ak metti yi mu jànkonteel ak bërëb yi mu jaar ci xaru Sawru ak Xuba ba agsi Madinatul Munawwara, ba dal kër ku ñuy wax Abu Ayyub al Ansari.